Nañu luñ la bëgg, lu ñu bëgg nga gis
Wa
Wallaahi
si ñun rek ngay gis.
Yaa ngi bëgg laaj Pros.
waaw.
wallaahi ah
Dama lay laaj Pros.
Mais am na ñu naan ki ma bëgg
Oui.
waaw waaw waaw, mais giñ naa ne am nañu ay pexe, ay pexe yoo xam ne Prospère kun ci jàpp ba wootante ak yow téléphone, donte konte musu leen a gisante.
ak sama dof bi. Wallaay.
Waaw.
Dégg nga, di jàpp seeni awra di la ko woon ak dëkk yi. Suñ ko defee ay dof yoo xam ne maan gi astafurlaa du suñ ko defee ay kii ay ñoo xam ne du
Waaye waxal dof rek, waxal li ngay wax rek yow.
Prospère, bàyyi ko, bu ko waxal
bon du ma waaw, maanaam
Moodu Moodu yaa ngi lay dégg yow.
loolu, bàyyi ko mu wax.
suñ ko waxee léegi kaw kaw bu mel ne man, dégg nga, wala ab dof bu mel ne man nu def ma ko mën naa
Papa, dogguma la foofu, moo ma étonné.
ah waaw
Parce que moodu moodu yi awra jafewu leen.
non waaw
C'est-à-dire dañuy xëy di gis nit ñi awraay neen, maanaam fa ñu dëkkee nit ñi duñu sol lu jot sax.
waaw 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 waaw
Ñi def Europe xam nañ ko. Jigéenu Europe wan la awraam du dara ci moom. Man foofu moo ma def équation.
mais
Parce que effectivement y en a qui tombent ci piège yooyu. Nga wan leen seen awra ak yeneen ak yeneen, mu jaral leen àdduna ak li ci bi, te fa ñu dëkk fa la awra la tee.
waaw d'accord, fa nu nekk foofa te dëkk boobu nga xam ne dëkk nu fa lépp fa yom ci awra, waaye déggoon nu ne ko lamb yaa tey daagu fan la nobee. Xanaa xamoo noos dëgg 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 fi mu ne ca kaw moodu moodu bu ca yor ay milliards, soo fa noosee ca kaay fa du neex, faalewul la, xamuñu la. Waaw, soo fa noosee du neex. Noos dëgg mi ngi neexee fi nga dëkkee, fi la xamee. Waaw,
Mais sa alal war nga koo liggéey, papa, ñax ko ni ko Prospère waxee. Amoo looy def lu dul di ko ñëw di noos di dem.
waxuma ko loolu, waxin la.
Ok.
Maanaam soo gisee ñoom nu gis awra ya foofu ak jigéen ñi yomb ña ak tubaab ya fa nekk yooyu, mais seenum xel di nekk fii, doonoo bëgg defante bi ñuy defante. Loolu kat nag ku nekk diggante bu nekk am na defante.
Ok. Dëgg la.
Waaw, Sophie Gueye barki dem 10 millions na nga ko may takk ko, mais ah Aminata Paye ñu ngi ko may 15 millions daa koy kii.
Ay papa.
Kooku esprit de rivalité la. Moodu moodu koñ bu mu mësaa dugg su doon démb ak barki démb kenn dootu fa mën a am soxna. Takk fa jabar dina jafe lool, ndax doole na ñuy dikkee, doole na ñuy demee, waaye doon dem ba ko fa suñ ko fa bàyyee.
Voilà, gis nga doole boobu ngay wax nag.
Waaw, déggoo ma de,
Waaw, way Aminta.
Non,
lu leer laa la wax, dama ne après doon dem ba ko fa, suñ ko fa bàyyee nag nduxum june mën na caa dugg.
waaw, xam nga.
Amin,
Voilà, xam nga père, est-ce que doole boobu du ñu dikkee après du doon sabab pour war si war bi
waaw, du doon sababu warub kan
ñu war leen?
ndaw si war ko.
Waa alal mooy bu doxaanee
Ah, am na
Ndax du doon sabab?
alal.
Non, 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 non.
Parce que en fait, pas dans tous les cas, mais est-ce que c'est pas une possibilité?
de non, du foofu de, du foofu
Parce que xam nga lu tax, ah père?
Non mais Aminata, nit a ngi fii Sénégal yor àdduna ak li ci biir di teral ki nga xam ne moom lay sëyal, te taxul mu war ko.
déedéet, mais waxew ma foofu de Aminata, moom la nekk te du ko mës a war, du ko war.
C'est-à-dire c'est pas parce que ki ngay nekkal mu nekk sa far comme mu nekk sa jëkkër mi ngi lay teral que forcément sa jikko, sa yar daf laa war a may pour nga war kooku.
Waxuma foofu de. Waaw waaw,
C'est-à-dire mu nekk koo xam ne moodu moodu la ak mu nekk koo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, ngeen bokk fi ngeen nekk, si yar bi la.
ah waru ko war déedéet, yar la,
Je pense que jikko la en fait.
C'est pas
Donc je pense pas que ça doit être boog mu nekk benn
yar la, waxuma foofu. Waaw, yaa ngi dégg Aminata,
attends, je m'explique ba.
affaire boo xam ne dafa war a pousser nit pour mu war nit
du foofu Aminata.
Waaw, d'accord, ba m'explique.
juste parce que mu ngi lay may xaalis.
Xam nga li ma wax mooy maanaam esprit de rivalité bi nga wax ni tey bu fi kii duggee maye fi 10 millions, suba kële dugg fi maye fi 15 millions, am na keneen koo xamante ne ñoo bokk fa ñu nekk te dooleem toll ci 5 millions, dootu fa mën a takk.
Waaw waaw, du foofu, mais waaw waaw, déedéet, ba kooko sori na. Maanaam moodu moodu am na ay jamono barab bu mu takkee soxna, barab boobu aw waxambaane dootu fa mën a takk soxna.
Non, ba tey sax mi ngi am, ndax am na période yoo xamante ne sax bu ñu ñëwee ku amoon sa coro ñàkk sa coro.
Waxuma ñële
Am na ba tey.
Amoon na fi ay temps.
Maanaam Aminata, fi papa di waxee,
ay jamono.
Dégg naa bu baax.
Waaw, ci quartier.
dañ koy gis ci quartier sax soo. Ci
Si, dégg naa bu baax.
Waaw waaw
quartier nga nekk xale bu góor, sa moroomu xale bu góor ngeen bëggandoo même jigéen so.
waaw waaw
Effectivement.
Kii tukki am alal la mooy ëpp chance fuuf ki ne ci quartier bi am liggéeyam bu ndaw.
waaw pour am waaw waaw waaw, ne ko takk nañ ko diw.
Généralement ah day xëy rek ñu ne ko takk nañ Safia. Kan moo ko takk? Mu ne ko Prospère.
Waaw
Yaa ngi dégg, généralement je pense que papa li mu bëgg wax mooy alal ji parfois soo mooy suñu thème passé day
waaw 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 waaw
Parce
influer choix bi.
waaw waaw,
que tukki Sénégal c'est synonyme de tekki au fait.
ah tekki.
Xam nga
Waaw,
Exactement, man fa laa doon bëgg ñëw après.
moom laa la wax ci commencement ne ñoom fi ñu nekk réewu yaakaar la.
ah wax, ah ah waaw ah
Néew nañu fëgg ñu bañal leen ndax ni ñuy ñëwee. Mais li ma bëgg laaj Prospère, xam nga ci li mu wax dafa am solo, wante Pros, je te retourne ci tànneef bi, parce que gis nga am na jigéen joo xamante ne Pros su tëddoon ci gént ñu wan ko aljana du tax su xëyee suba xaru.
waaw waaw waaw
Am na su delloo ci tànneef rek, incha Allah.
C'est-à-dire
En fait, par exemple Pros.
waaw
mais bu la waree, mais boo génte àjjana, boo xaroo rek dootoo fa dugg.
Jeex na.
D'accord, d'accord naa, d'accord.
waaw.
En fait, c'est juste un exemple.
Aminta Pay, li ngay wax fii la, fii la Aminta.
D'accord.
Aminta, li ngay wax fii la, fii
Vrai.
D'accord, nit yàkkamti dina ko tax a juum, fa laa la bëgg a wax.
la. Waaw
Ok.
Voilà, mais li ma la bëgg a laaj mooy da nga wax ne ak niteem war na koo mën a may mu seetlu.
Am na ñu bëri ñoo xamante ne ca seetlu ba la ñu ñàkkee. Ndax seetlu ba fi muy dëkk doore moom mooy léeg-léeg lu bëri di nga am loo xam ne danga ko daan def, nga xëy xañ ko pour xool boo ko ñàkkee nan lay taxawee ak yow. Am na ñu bëri ñu ñàkkee ci seetlu bi. Nan la ñuy seetloo d'abord? Loolu laa bëgg a xam.
Ah non, naka la ñuy seetloo?
Ça dépend du
Seetlu.
Naka la ñuy seetloo bari na.
Ah, ku nekk sa stratégie.
C'est-à-dire exactement. C'est-à-dire nekkul une règle générale. C'est-à-dire nit ki la Yàlla booleel. Que c'est muy ko góor jigéen ki, que muy ko góor ki. Yan pexe la ñuy teg ba ku nekk xam ndax kii am na cofeel ci man, loolu yomb na.
Dëgg la.
Mais dafa nekk loo xam ne nag du lu ñu mën a expliquer nii, ndax c'est pas une règle universelle. Ndax selon ki nga koy digaaleel, ku nekk war naa mën a natt moroomam kii ba xam ndax bëgg na ma ak fan la mbëggeelam toll ci man. Mais li ma bëgg a wax rek mooy man mii mën naa laa jox sama version mu bañ a valable pour père, bañ a valable pour imam.
Gis nga.
Tout à fait.
Mais nit ku nekk war mooy li ma wax.
Waaw. War ngaa mën a natt.
War ngaa mën a nite nite gu toll ne xam ki la bëgg ak ki la bañ.
Waaw.
Kon Prosper, est-ce que mag ñi
Falaa doon ñëw si Prospère, xam nga.
Papa dina waa Sophie.
ëppuñu woon?
Waaw.
Est-ce que mag ñi ëppuñu woon ko?
Waaw, dew ci imam.
Waaw, bàyyi imam.
Est-ce que mag ñi kon ëppuñu woon sens ci loolu?
Mag ñi.
Ñoom père.
Non, mag ñi.
Ñoom xam nga ñoom dañuy wax demal kër Sofia, moom kat baayam sëykat la.
Waaw, nga jël fa.
Mais maa ngi si.
Waaw, ndeyam sëykat la.
Waaw, dañ ko déglu, dañ ko déglu.
Mais imam, c'est-à-dire avant may ñëw si point boobu noonu, parce que même génération yi dañu changé. Gis nga Safia, mën a yor jabar ak baax du ci dëkkuwaay, du ci moodu moodu, du ci ki dëkk fii. C'est-à-dire dañoo jël tukki, dañu dem ba tukki nekk loo xam ne finalité la pour ñun réew mi, ku tukki rek tekki nga. Te am na moodu moodu yoo xam ne bu ñu doon wax li ñuy dund pour am tey àdduna tukki, mais ñu bëri sutura la ñuy dundee.
Forcément.
Et pourquoi ñuy dundee sutura ci réew mi? Ñu ne jox naa leen ko exemple tout à l'heure, mooy mbon bi fi ne ak soxor ak ñi nga xamante ni bëgguñu nit ñi arrivé, de telle sorte que am na ñoo xam ne bu ñu doon mëq suuf doo leen ko xamal papa.
Walay.
Ñenn ñi ndax xam nañ ne ëllëg mën nga leen toogee, ñeneen ñi nag par contre seen ngor moo tax.
Waaw waaw. Seen ngor.
Mais dama ne ab yor jabar du ci ku tukki ak ki toog fii, ci kaw imaam nga xam sa charte ni ñu yoree soxna.
Dëgg la.
Jigéenu sëykat aajowul nga dëkk Fongolimbi wala nga dëkk Dakar, ci kaw nga xam charte ni ñuy sëyee. Par contre papa, gis nga ñu ngi taxaw di wax di wax di wax di wax, am na ñoo xam ne jaar-jaaru àdduna. Am na moodu moodu yoo xamante ni gaal la ñu jël dem jaar fu metti, am seen alal di ko jëriñoo, di xam fi ñu koy dugal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Noonu ngay amee ay moodu moodu yoo xam ne papa dañuy takk di xemmeem, di nekk ak jigéen bu ñu amee këyit di fase, di takk yeneen jigéen di fase, maanaam seen alal boobu jëriñoo wuñ ko ci lu baax.
Waaw.
Donc baax aajowul nga nekk Italie wala nga nekk Mauritanie wala nga nekk Dakar. Suñu borom ngay nekk góor mu maañaale la nga nekk góor bu baax, nga nekk jigéen mu mooñaale la nga nekk jigéen bu baax.
Ñooñu
Parce que wax naa ko, am na ñoo xam ne dañu jaar ci métit, jël seeni alal, mooy xamuñu jigéen li nga wax papa, la ñu xamuloon ca jigéen la ñuy nekk xale yëpp bëgg ko rattraper en un temps, yàq ay yenn àdduna xale yu jigéen.
waaw. Mooy li ma lay wax.
Maintenant am na jigéen yoo xamante ni, parce que Aminata da nga laal tout à l'heure point bu am solo, mais balaa ma ciy ñëw damay jël ne am na jigéen yoo xam ne papa ñi ngi toog di sëy parce que amuñu choix, gisuñu ndey, gisuñu baay, ci kaw ku góor ki rek lañu boot. Moo tax waxu Serigne Pape Malick bi génn àdduna dañ ko war a protéger.
Waaw.
Ça me tient à cœur parce que bari na jigéen yoo xam ne imaam amuñu fu ñu wéeru.
Waaw léegi. Waaw.
Yow ku góor ki da ngay dem ba xam ko, yaay seen ndey, yaay seen baay, yaay seen lépp.
Waaw. Waaw.
Mënuñu la bàyyi parce que buñ la bàyyee Yàlla rek la ñu am ak yow. Te bari na ci góor yoo xam ne dañoo xam loolu ba pare di la ba ma.
Loolu sax après am na lu ma ci bëgg a wax.
Moo tax ma ne la baax aajowul nekk Italie wala nekk fenn, xam ne ñoom képp dong rek nga am ginnaaw Yàlla. Ñu ne ci mooy ne rester dans un ménage, may ma Aminata balaa may perdre sama filu pensée, rester dans un ménage parce que tu n'as parfois pas le choix te amoo sax foo jëm.
Je l'ai dit tout à l'heure.
Gis nga am na ñoo xamante ni wéet gore wéetaliku gore. Dénkaan bi nga wax fa laay daanelee tout à l'heure, c'est important. Am na ñoo xam ne tey seen problème ak seeni jabar ñi ngi ci dénkaan bi ak am solo. Ma am sama alal, papa ak Prospère nekk fi, ma ne jikkoy papa ma doy, moom laay bàyyi ak sama alal, ndax su ma ko joxee Prospère mu saax saaxee ko, day mel ni jabar.
Dëgg mën naa, dëgg la, mën na nekk.
Soo tukkee ni nga amee rôle foofu la dommagé, parce que sëy bi mënatul nekk à deux, parce que da ngay bàyyi sa jabar ala kulli aal dina am soit sa papa wala sa yaay. Donc même ki ngay dénk dafa war a mët xool aqulaahi taalaawam, ndaxam sëy boobu da ciy dox jooy yu baax rek, wala heure bu ne mu woo la sa jabar a ngi fii, sa jabar a ngi fële, alors que sa jabar mi ngi toog. Am na ñoo xam ne ndénkaan boobu dañ koy jël def ko pouvoir, nekk pression ci kaw xale bu jigéen bi ba du xam sax lan lay sëy. Am na ci jabaru moodu moodu yoo xam ne ku góor ki da leen di jël appartement, mais ak i jigéenam. Mooy li ma leen wax rek, jikko bu rafet.
Ku góor ki jëlal ko ak appartement ba ana ay mbokkam,
Maa ngi ñëw, waaw, jikko bu rafet ak nekk sëykat ak mën a yor jabar aajowul ci dëkkuwaay, ci yarin la ak ci ni ngay tëggee sa bopp.
ana ay mbokkam
Am na ñoo xam ne nag pour nga utal leen appartement fort nga xool ko mu nekk jigéen bu doylu, Waaw, parce que ki doylu moom ngay bàyyi ci appartement dem sa yoon tukki.
appartement mara deytaali. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Fii ba suba, fii ba suba du la def dara.
Appartement. Ah, dem Moodu Moodu ba.
Moo tax moodu moodu yu bëri seeni jabar seen kër yaay lañ koy bàyyi.
Ah waaw waaw, alalu golo ca lex ba.
Pourquoi? Pourquoi? Mais ñiy baax ñi ngi baax ba tey papa. Tout à l'heure dégg naa la ngay waxu choix. Pourtant ñun suñu génération gis nañ ko bañ géwél tëgg ak xaw ma lan te tubaab ñëw nga may ko sa doom. Xamoo fu mu sosoo.
Waaw, ñooñu moom loolu seen affaire la.
Moodu moodu xamoo fi mu jugee day am. Parce que nekk moodu moodu tamit taxul nga xam d'où il vient. Dëgg la seen diine rek doy na, mais dafay baax ngay gëstu ci ki ngay takk. Donc am na yenn incohérence yu am suñu génération yoo xam ne mooy loolu. Mais papa, soo amee sa jabar bu baax, natt jikkoom ba mu doy la, bu la neexee nga utal ko appartement bu problème ni château jox ko caat bi, maa ko wax.
Yaa man am na lu ma bëggoon leeral tuuti.
Waaw d'accord, waaye tam
Prosper dafa am lu am solo lu ko soxna si laaj. Gis nga choix boobu, waxuma ñeneen ne mais ñun jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ci dimbale. Puisque dafa wax ñetti wax yu am solo yoo xam ne képp ku ci dellu doo am problème ci àdduna ci wàllu sëy. Benn, dafa ne tunkaxul mar'a, dees nañoo takk jigéen ngir taaram, dees nañoo takk jigéen ngir askanam, dees nañoo takk jigéen ngir alalam. Nee na fas far bi zaati diine, gis nga ndigal doogu ñëw tari ba dee daak. Nee na tànnal borom diine, say loxo daj na borom diine. Benn. Ñaar, ñun Sénégal, waxuma beneen réew, en dehors de l'islam bi sax, ñun Yàlla daf ñu may culture boo xam ne l'islam dafa ñëw ñu sant ci suñu borom, mooy suñu culture mooy sëy ba dee. Xëy na nag man damay dégg mag ñi naan ndox fa mu doon taa boo demee teg fa tepp teppal, puisque dañu naan xale yi est-ce que ñoom amati nañ royukaay ci sëy, puisque léegi xale yi, man maa ngi wax sama benn xarit magistrat, mu ne ma Amath Tidiane, daaw suñu tribunaux yi entre 2018 2019, mu ne ma jot nañ lu ëpp lu jege 100 000 dossiers divorce. Maanaam léegi man li may waxtaan ci WhatsApp ak
léegi yow loo ko tontu bala magistrat boo wax loolu?
léegi dafa maa ngi ñëw père ba même rek ma eggal li ma bëgg a wax.
Non, bëgguma fàtte kii fii, dama bëgg li nga tontu magistrat bi ba mu la nee diggante daaw ak ren sunu tribunaux yi plus de temps wax ab lim bu élevé ci ay divorce am na fi.
Non, dinaa ko ton, dinaa la wax dafa am lu 100 000 dossiers divorce. Mais tontu boobu,
Waa léegi lan nga ko tontu moom magistrat?
tontu boobu mooy li xew ci jamono léegi, sëy yi yàggatuñ.
Waaw,
Góor ñi di ko jiiñ xale jigéen ñi, jigéen ñi di ko boo demee ci góor ñi dañ naan la jigéen ñi mënatul sëy, xamatuñ sëy, sëyatuñu.
Waaw.
Boo demee ci xale jigéen ñi ne la xale góor yi waratul jabar tax dañoo mën doxaan.
Ñoo mënatul yar, dëgg la.
Bañ na ko ba nga xam ne waaw may eggali so tontu.
waaye nag waroon ngaa wax magistrat ba ne ko bokk ngeen ci ñi nga xam ne charte yi nga xam ne moom la tubaab bi indi woon ndaw si ne ko jëkkër jëkkër la, yow su la neexee nga tolloo ak moom, su ngeen xëccoo lii ngeen xëccoo, su demee ba def la nangam, soo ñëwee fii nu faj ko ci anam yoo xam ne su doon lislaam la du ko faj.
Waaw, xam nga loolu leneen la.
Nga dugg ci ay aaya daa di koy wax ay aaya, mais oustaz soo seetaanee foofu di nga doonum naafiq, ndax am na lu sunu borom wax loo xam ne ca loola waroon nga wax moom magistrat bi ne ko
Dëgg la, dëgg la. Waaw, may ma. Non, seetaanu ma, may ma. Pourtant kii père,
Mais papa, ku tooñ
du noonu.
oui ma père, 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 père ma ngóone.
aajowul tribunal, aajowul diine, diine wàcc na ku tooñ.
Nee na ab magistrat moo ko wax,
Nekk
Waaw père,
magistrat ba
borom kër taxul ne doo tooñ.
oui ma.
Ah, boo tooñee boo demee ci yoon ñu teg la yoon.
waaw, mais magistrat
Mais Sophie, nañu bàyyi moom ak imam ñu
dama ne
Waaw,
échanger, maa ngi ñëwaat.
soo tooñee soo demee nu jaar la ci yoon,
seulement man père dafa maa mayu sama yàq sama naaj père, père.
Waaw.
mais di nga gis ci tribunal yi nu atte ab sëy boo xam ne dama ne di nga gis ci tribunaux yi nu atte ab sëy boo xam ne biir na la ne su doon lislaam la duñ ko attee nii.
Faire garder distance, ah. D'accord.
Waaw, may ma ñëw père, ma eggale samay.
Am na am déet, li ma la wax amul.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Tas nañu ay soxna yoo xam ne biir na la ne su doon lislaam du ko.
Pourtant foofu laa jëmoon, da nga maa mayul ma yàq dëgg.
Su la magistrat ba waxee bu ko ragal, waxal ak moom ne ko ah yéen a leen favoriser ay loi ngeen génnee seen diggante ak population bi, ba daal di ne diggante góor ak jigéen, daal di génnee droit de la femme dooleel leen.
Non,
Yow yaa ko wax nga ne am na dëkk yooyu kenn du fa duma jigéen ak gone.
Waaw.
waaw
Waaw, du loolu moom nañuy roy, mooy xaw a wàcc si di law di ñëw fii.
Diine ko njëkk bañ papa.
Am déet, am fi.
Diine ko njëkk bañ.
Ah jigéen, ah xanaa jigéen ja day jub.
Duma jigéen. Diine ko njëkk bañ. Waaw.
Waaw, su jub, non, su jubee kay kenn du ko laal.
Même violence diine bëgg ko. Imaam a ngi nii toog, même booy corriger sa jabar dafa am nu ko diine waxee violence amul.
père, mën naa wax.
Demal waxal. Waaw, même sooy corriger sa jabar dafa am.
Jërëjëf père.
Noo koy corriger imam vas-y.
Père ma kii tonton ma ngóone,
Yow dama la kii yow
Papa, faut arrêter.
tonton ma kii père,
duma jigéen nga ba nga ne duma jigéen amul.
On ne cautionne pas la violence, baaxul ci benn forme. Xale góor wala jigéen, dóor góor baaxul, dóor góor jigéen, dóor góor baaxul, dóor jigéen baaxul, dóor xale baaxul. On ne cautionne pas la violence, papa.
père ma ngóone. Waaw père ma ngóone, waa ji sama papa la ci man. Dañuy waxtaan ci àdduna.
Waaw waaw waaw
Mu woo ma ñuy waxtaan ci xale yi ak jikko yi ak yarin yi.
ah
Ba ñu dugg ci wàllu sëy. Xam nga tey père ma ngóone, suñu réew mi du charia islam moo fi nekk. Boo sàccee duñ dagg sa loxo, boo rey nit duñ la rey.
waaw waaw
Boo tey gis nga am na père ma ngóone, am na beneen sew-sew bu am. Tey sa soxna soo ko ne fase naa la, te demoo tribunal mu defal la këyit, Ba ndaw si yor kayitu divorce.
waaw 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 Waaw.
Bés bu ndaw si amee beneen borom kër, mën nga ko toppee ci bigame.
Waaw. Waaw.
Ouais.
Da nga ko parce que bu la neexee nga ne lan mooy kii bi. Bu dee góor gu saay saay mën na dugal ndaw si. Dama la waaw, maa ngi ñëw.
Saay saay nga wax kon ak caay caay nga dugg. C'est parce que loi bi li mu indi. Jig en kay li mu indi ñoom war nañoo mën a am aw fit ba mën a jaar ca loola.
Waaw, may ma dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax.
Léegi li ma la wax ak caay caay, mais nag su doon lislaam la nekk, su ñëpp taxawee su ne may nan la sabaat wàcc nan la mu am ay seede dog na.
Jeex na.
Dog na.
Waaw, dëgg la.
Mais fii indi nañ leen ay loi, su fekkente ne kii la sans mu demande de divorce, tu peux attaquer le tribunal, day ñëw, dégg nga, dinañ wax abandon domicile conjugal wala dinañ wax xaw ma lan, waaw dañuy nangu xale yi, épanouissement des enfants xaw ma lan, nga seen ndey la ñuy.
Di ruube. Wallaay di xëccoo xale yi. C'est compliqué.
Xam nga père, ñun suñu doole daf cee bëriwul.
Ah oustaz, non oustaz.
Xam nga Yàlla dafa wax ci alquran mu ne inna allazina yaxkumuna bi xayri ma anzala Allah, ñi fi nekk di àtte lu wuuteeg man Yàlla li ma tëral, Yàlla da leen traité ñetti mbir.
Ah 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 ah
Fa ulaika humul kafiruna, Yàlla ne na ay yéefar lañ.
waaw.
Fa ulaika humul fasiquna, Yàlla ne na ay kàccoor lañ.
Waaw.
Fa ulaika humul zalimuna, Yàlla ne na ay toñkat lañ.
Waaw.
Yeneen bi ñëw feelu Yàlla mu ne ñett façon àttekat mu am. Ñaari safara lañ jëm, benn jëm aljana.
Muy xaale buy jeng ak xaale buy jeng.
Nee na ki xamul àtte safara la jëm, ki xam dëgg àtte fen safara la jëm, ki xam dëgg àtte dëgg moo jëm aljana.
Waaw.
Mais ñun Sénégal dafa am àtte yu ñu fi fekk yoo xam ne ñun on est gouverné, mënuloo ci dara. Xam nga ñun lan la ñu jéem mooy yéen li ngeen doon def démb, yer nit ñi, defar leen comme ni Cheikh Seydi Hadji Malick Sy waxoon, mu ne Serigne Babacar Sy bi defar naa ko ba bu ko tubaab yi soxloon ma jox ko, mënatuñ ci moom dara.
Ah
Maanaam jiitu xale yi ci tubaab yi.
waaw.
Man foofu laa doon waxee, dama ne waaw, ki doon wax 100 000 dossiers divorce bi, xam nga lu taxoon ñu waxtaan ci loolu?
Waaw, dëgg la, foofu mu am.
Pour ne léegi sëy yi yàggatuñ. Xam nga boobu ni ngay déggee nit, pour nga dégg ci koñ nit divorcé na dafa jafe.
Waaw waaw
Da ngay dégg ko am 30 ans mariage, 40 ans, 50 ans.
waaw.
Léegi xale yi dañ naan xaaral ma seet si ko ñëw, delloo naa ko ay mbokkam. Période boobu la ñuy dund. Maanaam
C'est parce que mbal dafa neex, mbal.
Luy
luy mbal
Mbal mbal mbal mooy picc moom boppam, garab gu ko neex naaw dal.
mbal.
dama bëgg a daaneel.
Dafa neex ba dafa
Waaw, ma daaneel sànq Sofia. Sofia sànq dafa interpellé samay kàddu.
ah.
Sofia, xam nga fu ma doon waxee sànq?
Aminata Pay lan la?
Day ko muy
Sofia, xam nga
Bàyyi ko mu daaneel.
nooyee ko rees nii. Ko faale de.
Sofia, xam nga fu ma doon waxee sànq ci Moodu Moodu yi? Waxuma Moodu Moodu bu dem, waxuma Moodu Moodu, waxuma Moodu Moodu bu dem, waxuma Moodu Moodu,
Mbal mbal daa neex de, mbal dafa neex.
Continuer yow Imaam.
waxuma Moodu Moodu bu dem ñëw seet si soxnaam de.
Aha.
Dama ne Moodu Moodu boo xam ne dafa exemple da ngay ñaan visa am, ñu ne la comme xale nga te bëgguñ nga yàgg fa, ñu may la soxna. Wala boog ngay, maanaam li ma bëgg wax mooy pas ku dem, mais ku demagul ñu may ko soxna ba pare, mu nekk ak soxna si ba pare dem. Mu dem nag comme li Prosper wax sànq, mu fekk fa yeneen circonstance.
Waaw.
Peut-être dem na, yaay ji moo jaay takkaay yi, buggul mu dem, wala waaw, wala ba bàyyi nag xaram moom dee moo koy gënal lool.
Bëggul ñibbi si loxoy neen. Dëgg la.
Mu toog un an, affaire yi dëgër këj, gisul benn porte. Léeg-léeg mu dugg ci njaayam drogue, léeg-léeg mu dugg ci leneen ak leneen, léeg-léeg nag mu nangu loo xam ne bu doon fii du ko nangu, pas daf ci am alal gu bëri, mais parce que dafa sës. Parce que tukki boo demee am rek, xam nga ku toog fii mën nga am, mën nga bañ a am, gars yi du ñu am. Mais boo xasee ba tukki rek, même bu dee da ngay bale sax, sa tante ak sa bàjjen sa ñëpp ñu ngi xaar kañ ngay yónnee.
Wala ne dem na.
Waaw, dem na, ñëpp a ngi seen ci yow. Tey fu mu nekk ni man su ma amoon visa États-Unis, bàyyi sama jumaa yeeg sama daara ji dem. Su ma demee États-Unis d'Amérique, weer laa fay def, ku nekk di seen sama mbokk yi lan laa ko war a yónnee. Ana Ama Tijaan, ñu ne ma nga États-Unis, ku ne ah kon de xaaral ma xaar ma ubbi sama kii. Koo yónnee 5000 wala 10 000 mu xeeb te xamul loo fay daj.
Tukki taxut a tekki.
Ah
Man foofu laa doon waxee, dama ne jigéen ñi danger bi mooy nga takk soxna nekk ak moom ba mu xam yenn yi, nga bàyyi ko fi nga dem. Léegi bu fekkul mu nekk comme ni ñoom père doon yeree démb, mu nekk ndaw soo xam ne dañoo def ci moom wéet gore, wéetaliku gore, def ci moom muñ, def ci moom nité, def ci moom lépp, ba ndaw si dañ koo mooñ ba mel ni mu war a mel.
gor mu nekk as gor. Waaw, muñ kat, muñ kat. Waaw, muñ. Waaw.
Pour mu nitee dafa jafe. Am na ci ñoo xam ne fii man am na benn femme bu ma xam bu yàggul ñu waxtaan, ma ne ko yow looy def ci kii bi ba chaque jour nga may bind ay 2 heures? Mu ne ma sama borom kër dafay nekk ci net bi ba bët set. Mooy lu Sophie doon wax sànq, mooy dafa sës. Su ma ne ko waa yow xanaa du jigéen moo nekk si wet, mu ne ma xam nga lan la, boo bëggee toog, boo bëggul boo xëyee jël say bagage dem. Ma ne ko lu tax?
Moom yow lay waxtaanal.
Daal léegi lu tax mu dugg ci
Ma ne ko lu tax demoo?
Moom yow lay waxtaanal 2 heures du matin.
Waaw, ah non, damay xëy suba fekk fa sama message.
Yow lay waxtaanal.
Ma ne ko yow lu tax nga may bind heure yooyu? Mu ne ma te ngay madame, te dañu xamante, mu nekk sama jigéen, ñu xamante. Mu ne ma jëkkër ji moo koy wax ne xanaa munoo def ni man, yor sa portable di wax ak gars yi. Ma ne ko nga dem seen kër. Mu ne ma sama yaay dee na, sama papa dee na.
mu ne ko jëkkër ji wax na defal ni man.
Waaw, ma ne ko, mu ne ma ne ko wax ma turam.
Lan la xanaa jëkkër, lan moo nekk ci jëkkër ji?
Mu ne ma non, mu ne ma non
Daa pare ci moom jëkkër ji
Waa
kilifa.
daa pare ci moom.
Ma
Non, dama lay wax ne dëkk bi tas gi mu tas.
taxawal taxawal yeggali limaam.
Ma ne ko wax ma turam, ma defal affaire du ko kii ko kaaño. Mu ne ma kilifa gu mag la, ñemewu ma ko.
Mu ne ma ne ko demal ñibbi seen kër. Mu ne ma sama yaay dee na, sama baay dee na, te mënumaa dem, damaa ngiroo bàyyi samay doom. Pour wane ne jigéen ñi des fois, moo tax ma ne keroog waxtaan bi sama bopp dafa métti, parce que dama ci bëggoon ñëw, parce que dama ci xam yu li jigéen ñi di dund, maltraité yi ñu leen def ci kër yi, jàppee leen ay xar, naan jigéen daal daa war a muñ rek, te jigéen dafa am ay xaq, parce que jigéen mooy jur ku baax, mais dafa am ay àq. Àq yooyu suñu sàmmontulu ak moom du mën a jur ku baax, parce que day dem ba day sëy malgré def nañ ko comme xar. Te am na ñoo xam ne xar sax boo leen ko dénkee, xar mi tilim, yooy salte, puisque mu ku mënul yor xar, boo ko joxee ni tegi noppam du ko yor.